Persécution contre les opposants dafa war a jeex. Opposant amoo droit dox, amoo droit naan, amoo droit lekk, foo nekk yaa ngi wëlbatiku. Loolu dafa war a jeex. Démocratie du doxee noonu. Moo tax bii du yomb. May wax ni waxtu yi ñu toll ak jamono yi ñu toll dootul jamono wax ak jamono nekk ci réseaux sociaux yi ak jamono nekk ci salon yi di commenter. Déedéet, jamono ji jamono xeex la, jamono mu jaral la sa bakkan la. Jamono jooju lañu toll. Te nag dañoo tàmm di wax ni peuple sénégalais duñu peuple xeexkat wala dara jarul leen dara. May wax suñuy ndaw, suñuy mag, suñuy góor, suñuy jigéen, ne leen caaxaankat yi nga xam ne yàq nañu réew bi yàqat, toog ci nguur ak yàgg ci nguur lu mu leen jaral rek, ñun ñi bëgg a soppi Sénégal bu ñu jaralul lu ko ëpp bu yóbboo ñu baax. Dootul ay commentaire ci li ma leen wax ak li ma diglanteeg yéen ci ay idée ak projet du ngeen ci gis, gisagu leen ci coppite, du ngeen ko gis mukk. Loolu moo nekk en jeu, du leneen. Kon nekkuñu ci suñu premier épreuve ñun. Ba ñu dooree ba léegi, sama dossier radiation jaar na fi, mu ne woon coow bu lëmbe Sénégal. Ñu jógee foofu, dossier pétrole bi ñëw doon coow ju lëmbe Sénégal. Ñu jógeaat foofu, dossier 94 yi ñëwaat, 94 milliards, ñépp ne Sénégal Sonko kaso la jëm. Ñu jógee foofu, lii ñëw. Waaye dama bëgg a xamal nit ñi ni lii dafa bokkul ak yooyu weesu yépp, donte yooyu dossier yu mag la woon. Ñun épreuve yi ñuy daj, nattu yi ñuy daj, ñoo ñuy màggal ñun, parce que dañoo judd ci xeex, raam ci xeex ba egsi fii, xeex lañu xam. Waaye nañu xam ni lii moo war a nekk xeex bu mujj wala avant dernier combat balaa ñuy tri. Lu leen jaral mbir mi jaral nañu ko jaral. Ci foofu lañu toll. Waruñu wone benn signe de faiblesse, waruñu nangu ku ñu xoqatal, waruñu nangu lu ñu ragal. Lu leen mbir mi jaral nañu ko jaral. Donc ñun ñëpp ñi concerné mbir mi, affaire concerné, kuy sénégalais te dëgg ñor la, woo nañ leen ci xeex bi. Ne leen nag du kii moo war a jiitu kale yem ci kale topp ci. Ñun ñëpp dañu war a nekk ci même ligne bi, jàmmaarloog Macky ak nguuram, parce que Macky loolu rek la xam. Ku yaakaar ni Macky ay droit la xam, ay procédure la xam, yoonam newu ci. Gis nañ fi mu jaar ak Khalifa Sall, respecté wul droit, respecté wul procédure. Gis nañ fi mu jaar ak Karim, respecté wul droit, respecté wul procédure. Gis nañ fi mu jaar ak keneen keneen. Pourtant ay nitam bi ñu leen fi jàppee, ñii di luxus xaalis, ñii këpp ay kees, noonu lañ leen bàyyi ñu dem seen yoon, kenn respecté wul procédure. Kon bu ñu yaakaar ni Sénégal yi la wax ñu ne la waaw droit nii nangam, Macky xamul luy droit. Macky rapport de force la xam. Di wax tamit ni am na lu ñu dogu, lu ñu waxtaan man ak samay avocat. Mooy démb toog nañu fii, ñu àndil ñu convocation, ne ñu ëllëg à 11h nañu ñëw uyu. Ma fas yéene wax Sénégal yëpp ni duma uyu ji ëllëg, parce que ab député munoo ko convoquer en tant que accusé tant que teggi woo malaanu kiiraayam muy immunité parlementaire. Loolu nag boo ko waxee dañ daan, parce que sénégalais yi ñenn bokk ay raccourcis la ñuy bëgg. Soo ko waxee dañ naan non, s'il n'a rien à se reprocher na dem wuyu ji. Déedéet, man néew ma duma uyu ji justice, amul ku ko sañ a wax, citoyen la. Waaye la loi, elle est faite pour être respectée.
Bu dee dañu bind noir sur blanc ci règlement intérieur Assemblée nationale ni ab député bu nekk en cours de mandat, pour nga entamer des poursuites wala nga koy woo di ko et cetera, il faut nga saisir Assemblée nationale. Te loolu mun nañ ko def ci 2 fan, 3 fan, une semaine, parce que ñoom ñoo seen majorité. Su dee loi da ko wax, waruñoo tàmbal nit ñi ni mën nañoo jalgati loi saa su leen neexee. Bu dee loi dafa wax loolu, noonu lañ ko war a defee. Buñ ko defee, am seen levée d'immunité parlementaire à 10 heures, à 10 heures 5 maa nga foofu uyu leen. Mais fi rek defuñu ko, du ma dem uyu ji leen. Comme nag, parce que ci réew mi la ñu dëkk, te Sénégalais yu baax ak patriotes yi ñu ngi fépp. Comme am nañu firnde ni moom Serigne Bassirou Gueye nee na leen suba bu Ousmane Sonko ñëwee na ngeen ko jàpp, mandat de dépôt immédiat, parce que la ñu bëgg mooy fexe ba làq ma ba dootuma mun a wax. Loolu tax ñu wax tey, jàkkaarloog Sénégalais yi, wax leen suñu version. Loolee moo tax ñu ne nañu respecter la procédure de levée de l'immunité parlementaire. Waaye xam nañ sañ, am nañu sañ-sañu suba ñu envoyé fii toute une armée, comme ils ont l'habitude de le faire, pour ne dañuy ñëw cueillir Ousmane Sonko de force en violation de la loi. Loolu nag, bu ñu ko defee, nous résisterons par tous les moyens possibles, te di woo ci résistance boobu ñépp it, parce que réew dafay tegu ci yoon.